Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki internet yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane am tudd, am tudd wala ngénte. Ana lan la ci islaam jàngale? Ana wan yoon lañu islaam rëddal ñu war cee jaar bu ñuy tudd suñu doom? Mbokk yi, kenn ku ne xam na ne bokk na ci ñaan yi nga xam ne bu nit ki ganee jamono dinañ ko ko ñaanal, mooy Yàlla na dund ak jàmm taam ndey ak baay. Kon nag ku Yàlla may dund ba mu dem ba nekk mukallaf, bu dee góor la, bokk na ci li muy ñaan Yàlla mu dem ba am wéttal wu ko Yàlla booleel, mu di jigéen, ñu koy tudde soxna. Waaye su dee jigéen la itam, bu demee ba nekk mukallaf, bokk na ci li nga xam ne su ko amee rek day jàpp ne benn ci ay ñaanam nangu na, mooy moom itam su amee wéttal wu góor, ñu di ko wax boroom kër. Bu ko defee góor ak jigéen bu ñuy ànd ci cadre sëy bu nga xam ne sëy bu islaam yoonal la, bu islaam validé la, bokk na ca lañuy ñaanaat mooy Yàlla na ci Yàlla sos njaboot gu barkeel. Njaboot nag moo di doom. Mbokk yi, doom ku ko Yàlla may ku ne rek, jàppal ne am na benn ci say ñaan bu Yàlla nangooti. Kuy ñaan Yàlla nag mu may ko, la cay tege mooy dafa war a sant Yàlla, comme niñ koy faral di waxe: la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Yàlla subhaanahu wa taala moo ne bu ngeen ma santee rek ma dolli leen, waaye su ngeen goree dee, bu ngeen suulee jëf, man Yàlla day gërëmuma ci yéen suul jëf. Ku suul jëf di ko dunde di ko dunde ba xëy faatu, bu ko Yàlla yërëmul, a mbugalum Yàlla tar na lool. Léeg-léeg nag ci ñu bari bu ñuy tekki la in shakartum la azidannakum, dañ cay boole Yàlla nee na ku ma ñaan ma may la, ku ma sant ma dolli la. Kon xam naa ku ma ñaan ma may la ja day sous-entendre aaye boobu mu doon wax naan ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen, ak wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i ida da'aani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduun. Kon bu jaam yi ñëwatee ci yow, yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar ne amuñu accès ci ñaan, ba foog ne daal ngir Yàlla nangul leen, Yàlla mën leen a satisfairal seen besoin, faaw ñu wut intermédiaire, na ngeen leen wax ne Yàlla day ku koy ñaan jërul ngay wut intermédiaire jëmm, waaye ñépp am accès ci ijaabaam, ci ak nangoom, ci ak nangoom. Ku nekk rek Booy jaamu te sellal, am nga sañ-sañu, am nga possibilité wu ñaan Yàlla, Yàlla may la. Waaye li ma soxla woon rek mooy sant gi. Sant nag mooy reconnaissance. Ashukru mooy reconnaissance, waaye al kufru mooy ingratitude. Reconnaissance mooy gore. Kon ku sant Yàlla rek, taxaw nga taxawaayu ku gore ci xéewal gi nga xam ne defal na la ko wala xéewal yim la defal. Donte Yàlla kenn mënu koo cant, Yàlla kenn mënu koo sant cant goo xam ne day làmboo mbooleem ay xéewalam, waaye jéema la sant rek sa kemtulaay kàttan. Waaw, jéema la sant sa kemtulaay kàttan, mu wane ne yow ku gore nga, ku reconnaissant nga. Waaye bu Yàlla di def rek nga naan ci Yàlla, muy def nga naan ci Yàlla, kooku signe d'ingratitude la, day wane ak goree di, te loola Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, kon nag ki nga xam ne Yàlla may na ko doom, loola day xéewal mënatu koo féete kaw. Kon nag moom mi am xéewalug doom war naa wane ne, war naa jëf-jëf juy wane ne mi ngi ciy sant Yàlla, jëf juy wane ne moom day ku reconnaissant la, kuy delloo njukkal borom bi subhaanahu wa taala la. Te bokk na ca nag la muy jëf mooy na ko rendil jur, na ko rendil jur. Loolu la ñuy tuddee am tudd, am ñu koy tuddee ngénte wala yu mel noonu. Mbokk yi, bu dee ci arab, jur googu ñuy rendil gan gi nga xam ne moo gane ci àdduna, li ko dale ca bis bi mu ganee jamono ba bésu juróom ñaareel ba, nga xam ne ca bésu juróom ñaareel boobu muy septième jour bi ci lañ koy rendil jur googu. Ci arab moom la ñuy tuddee al aqiqa. Moo tax ñu ne al aqiqa hiya dabixatu allati tudbaxu an il mawlud dakaran aw untha bacda wiladatihi taqarruban ila Allahi taala wa shukran lahu. Waaw, al aqiqatu hiya dabixatu allati tudbaxu an il mawludi dakaran aw untha bacda wiladatihi taqarruban ila Allahi taala wa shukran lah. Kon buñ ne am tudd moo di jur goo xam ne dañu koy rendil gan gi nga xam ne moo gane ci àdduna, muy liir bi. Waaw, amut xaajale ci góor wala jigéen, moom daal ku gane ci àdduna, bu dee góor la dinañ ko rendil am tudd, bu dee jigéen la itam dinañ ko rendil am tudd. Waaw, tudd moomu nag li ko tax a jóg mooy dañ ciy sant Yàlla ci xéewalu njaboot gi nga xam ne baaxe na ko ki gan gi gane si ci këram, wala mu gane si ci biir askanam, wala mu juddoo ci ab dencam, maanaam diggante góor gi nga xam ne ak jigéen gi nga xam ne ñoom la Yàlla boole ñuy ànd ci sëy bu dagan. Buñ demee ba takkandeer feeñ ca, doom feeñ ca, loolu baay bi di rendi da cay jublu ne lam cay jublu mooy maa ngi sant Yàlla ci takkandeer bi mu ma jox, ci doom ji mu ma jox, ci gan gi wala liir bi. Mbokk yi, kon defe naa ne jéem nañoo définir lan moo di am tudd suñu kemtulaay kàttan. Bu ko defee nag ñu ñëw ci jéema leeral atteem. Waaye bala ñuy leeral atte bi, dañuy préciser ne rek am tudd dañu ko yoonal ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu ko defee nag bari na ay texte yuy firndeel ne am tudd lu ñu yoonal la ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bari na ay texte yu koy wane, waaye bari na itam ay jëf yuy wane ne am tudd lu ñu yoonal la ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku am nañ ci ay firnde ci jëf ak ci wax. Bu dee ci wàllu texte, wax yuy wane ne Am tudd yoon la lu ñu yoonale ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ne ma al gulaami aqiqa. Waaw, nee na ku Yàlla may gan, gan goo xam ne dafa yokk si ci famiyam, gan googu day war nañ koo rendil am tudd. Waaye itam sabata annahu sallallahu alayhi wa sallam aqa an il xasani wal xusayn. Sax na ci sunna ci li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëf na ko ñu gis, mooy ñaari sëtam yooyu muy Xasan ak Xusayn, kenn ku ci nekk bi mu ganee jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rendil na ko am tudd. Te Xasan ak Xusayn ñaari sëti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañu, ndax doomam bu jigéen di Sayyidatuna Fatima moo leen jur, mooy seen yaay, mu am leen ak Seydina Ali karramallahu wajhah, Seydina Ali di seen baay. Waaye ñaar ñii daal kenn kum ci mën a doon bi mu ganee jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rendil na ko am tudd. May leeral ne nag Xasan ak Xusayn, Xasan ak Xusayn duñ ay seex, maanaam duñ ay jumeau, waaye ay mag ak rakk lañu. Xasan moo mag, Xusayn mooy rakk ji. Bu ko defee kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu mu wax joxoñ ñu ko, muy ku ci amati doom na ko rendil am tudd, waaye yemul ci wax ko rek, waaye mu jëfe ko. Saxaabaam yi roy nañ ko ci ba tàyyi. Waaw, roy nañ ko ci fekk muy dund, def nañ ko ba tàyyi ci kanamam. Kon ay saxaaba wala ñenn ci saxaaba yi Yàlla may na leen njaboot, njaboot googu ñu sant ci Yàlla ba rendi am tudd, ñu def ko ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu saxal ko. Waaye itam ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna wuy ji boroomam subhaanahu wa taala, jullit ñi mësuñoo dañ di jëfee sunna soosu, muy ku ci Yàlla may njaboot rek mu rendil ko li nga xam ne moo di am tudd. Mbokk yi, kon mi ngi mel ne kon tudd leer na nàññ ne du lu ñu sos ci diine de, du li ñuy tudde innovation bu baaxul, muy bidaa sayyi'a, waaye sunna la. Waaye ban degré sunna la amee? Kon mbokk yi, ñu ngi gën a leeral àtte bi. Kon àttem tudd mooy sunna mu akkada la, muy sunna suñu feddili la. Kon nit ki su amee doom, jur googu mu koy rendil, ñu koy tudde am tudd, buñ la laajee luy àtteem ci lislaam, neel sunna mu akkada la, muy sunna suñu feddili wala sunna su dëgër. Waaye nag eggul ci farata ci li ëpp ci li boroom xam-xam yi saxal. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na xadis buy firndeel ne am tudd dey sunna su dëgër la, te mooy la mu waxoon ne man wulida lahu waladun fa ahabba an yansuka anhu falyansuk anil gulaami shaataani mukaafi'ataani wa anil jaariyati shaatun. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku Yàlla baaxe mu am njaboot te mu bëgg ko tuural deret, na xool ba xam njaboot gi ko Yàlla baaxe, gan gi ko Yàlla baaxe wala doom ji ko Yàlla baaxe, góor la wala jigéen. Su xamee ba xam góor la wala jigéen rekk, dina xam anam gi gën a yell ci anam gim ko war a tuurale deret. Bu dee góor la, dañu koy rendil ñaari gàtt, ndax ñaari gàtt moo méngoo góor. Bu dee jigéen la, bu ñu ko rendilee benn gàtt baax na. Tabaarakallaahu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa lëkkale tudd googu wala gàtt boobu ñuy rendil gan gi, da ko lëkkaleeg cofeel gi nga xam ne moom lañu am ci doom ji. Mooy wane ne daal maanaam signe d'affection la. Nga am doom, rendil ko am tudd, tudd mooma nga koy rendil, Day wane ne yow de am nga cofeel, am nga mbëggeel gu foor ci doom ji. Signe d'affection la, màndarga mbëggeel la. Bu ko defee nag kon day wane ne sunna la, waaye nekkul lu war. Bu ko defee nag bu ñu waxee ne sunna la itam, nañu bàyyi xel ne sunna su dëgër a dëgër la. Kon ku ko mënul wàccandi na ko, waaye ku ko man nag bu ko bàyyee def na lu ñaawa ñaawa ñaaw. Kon ëpp nay sàggane di ko bañ a def, fekk ak man a ngi fi, fekk ki koy sàggane man na ko. Kon ku ko man ba noppi di ko sàggane def na lu ñaaw, def na lu doy waar. Am na ñenn ci salafu saalix, ñenn ci salafu saalix wala kenn ci salafu saalix ku ne al aqiqatu min amri al muslimina alladina kaanu yakrahuuna tarka. Nee na am tudd de muy rendil gan gi nga xam ne mooy soog a feeñ jamono, ñu rendil ko am tudd. Loolu day bokk na ci mbir yi nga xam ne jullit ñi dañ ko rafetlu woon lool, daan ko jëfee ba nga xam ne ku ko masaana bàyyi te man ko dañuy ñaawlu loolu lool. Bàyyi gim ko bàyyi ñëpp dañuy maasee ndoo di ko ñaawlu. Kon lu am solo la. Bu ko defee nag am tudd itam lu am njariñ la, lu ama am njariñ la. Soo amee gan, xale buy soog a gane jamono, nga rendil ko am tudd, ay njariñ yu bëree ngi ci, ay avantage yu bëree ngi ci. Bu njëkk bi mooy roy nga sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te kenn ku ne xam ne ne tuyaaba ji nekk ci roy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tuyaaba du ko gën a rëy. Kon tuyaaba jooju nga ciy jële rek ngir lan? Ngir roy gi nga roy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek jar na ko. Kon loola benn la ci njariñ yi. Ñaareelu njariñ bi mooy day wane ne yëg nga li la Yàlla defal ba tax nga di ko sant. Day wane ne yëg nga xéewal gi la Yàlla defal ba tax nga di ko sant. Ndax xéewalug doom moom Yàlla dong dong moo ko mën a joxe. Moom mi ne woon wa jaala lakum min azwaajikum baniina wa xafada. Nee na seen soxna yi ngeen denc, bu ci takk ndeer feeñee, du ci yéen de, du ci seenu njàmbaarte, waaye ci mbaaxu Yàlla rekk la. Te ku am doom rekk askanam day daldi law. Kon sant Yàlla ci xéewalam ki nga xam ne moom dong moo ko mën a joxe, te mooy xéewaluk njaboot. Kooku mooy ñaareelu njariñ bi. Mbokk yi, ñetteelu njariñ bi mooy gan gi lay Yàlla jox muy doom. Li ñu ñaan Yàlla mooy ku Yàlla may doom, doom ja dund gudd fan lool ba sut aw fan sax ay waajuram nag. Waaye nag Yàlla moom day dogal, te am na loo xam ne itam moom dong moo ko xam, muy kenn ku ne ak nekkam ci àdduna fan lay yem, muy kuy gudd fan la wala kuy dund dund gu yemamaay wala kuy gàtt fan. Moo tax nag léeg-léeg itam du ñàkk nga am doom di ñaan Yàlla mu gudd fan, Yàlla ñëw gàttal aw fanam lool. Loola nag nattu la, lu metti la, waaye nag dañ cee war a wane sago, wane ci ak dal, wane ci ak sant Yàlla ak ngëm gu mat sëkk. Dañuy wax ne ku Yàlla nattoo doomam teel a faatu, doomam ju ndaw faatu, mu muñ ko, doom jooju day dana ko ràmmu ëllëg yowmal qiyaam. Waaye nag bokk na ci liy tax doom ji man laa ràmmu, fekk nga rendiloon ko am tudd. Kon tudd moomu nga rendil sa doom day mel ne danga koo tayle ci Yàlla. Tudd mi day mel ne li muy jariñ mooy dangay tayle doom ji ca Yàlla. Tayle gi nag njariñ li fan lay feeñe mooy bu doom ji teelee faatu te nekkagul ku majeur, nekkagul ku mukallaf, boo ëllëgee yowmal qiyaam moo lay tinul ca suñ boroom, moo lay ràmm, moo lay saraxul ba ñu dugal la aljanna. Tinu nag mooy moo lay ñaanal intervention rek. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, dane kullu gulaamin murtahanun bi aqiqati. Doom ju juddu ju ne tudd moomu ñu koy rendil mooy liñ ko taylee, maanaam mooy garantie biñ ko joxeel ca Yàlla, mooy garantie biñ ko joxeel ca Yàlla.
Defe naa bu njëkk am na jamono yoo xam ne boisson sucrée yi ñu doon naan ci ay bouteilles yu verre la daan nekk. Léegi nag boo jëndee boisson bi ba yóbbu bouteille bi ba naan, da ngaa war a indiwaat bouteille bi. Moo am ñoo xam ne dañuy sàggan wala dañuy fàtte wala ñoo ko cay jublu, xawma luy tax daal. Moom daal buñ jëndee bouteille yu boisson bi, buñ naanee ba noppi rek duñ indiwaat bouteille bi. Léeg-léeg ñu téye ko foofu wala ñu bàyyi xale yi di ko fooy wala ñu sàggane ko sax ba mu réer. Boroom boutique yi nag biñ sonnee, bi ñu demee bay bëgg a sonn nag ci bouteille yi ñuy yóbbu te duñ koy indiwaat, ñu indi garantie. Waaw kay, boo jëndee boisson bi daal di fay teg benn 5 dërëm wala 3 dërëm wala 10 dërëm, loola dalay soññi ci nga farlu indiwaat bouteille bi ngir mën a jot ci sa 5 dërëm yooyu wala 10 dërëm yooyu. Beneen bi itam booy leb dong léeg-léeg da ngay garantie. Waaw, léeg-léeg sax nga gis koo xam ne day leb banque dem garantie ay këram wala ay otoom wala yu mel noonu, yenn ci ay bien wam. Bu fayee bor bi ba mat sëkk, macha Allah, këram mucc wala otoom mucc wala lam garanti. Waaye bu fayut nag ni ñu def, dañuy ñëw jël kër gi wala yu mel noonu. Donc nag gàtt boobu muy tudd moomu ñuy rendi liir bi, day mel ne lu ñu tayle la ci Yàlla, lu ñu garanti ci Yàlla. Ngir lan? Loola Yàlla moo ko def, du lu ko war, waaye mbaaxam rek bu doom ji teelee faatu mu mën a doon kuy rammu ay waajuram ëllëg yawmal qiyaam. Moo tax ñu ne kullu gulaamin murtahanun bi aqiqatihi googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Boo jëlee murtahanun bi aqiqati, ñu ne ay annahu in maata saghiran fa shafaatuhu li walidayhi marhunatun bi aqiqatihim anhu. Hakada jaa an jam'in min attabi'in wa kathirin min a'immati alfiqhi walxadith. Ñu ne buñ ne dañu ko tayle moom liir bi ci tudd moomu ñu koy rendil, liñ ci jublu rek mooy su teelee faatu ci ndawam, maanaam faatu na laata muy doon mukallaf, laata muy majeur, su boobaa day wane ne mooy rammu ñaari waajuram, mooy rammu ñaari waajuram. Mu mel ne ramm googu muy rammu ñaari waajuram mooy delloo giñ koy delloo, wala mooy taxaw taxawaay delloo biñ koy delloo garantie boobu mu joxe woon, muy lam leen tuuraloon ci deret. Loolu itam wax la joo xam ne ñu bëree bëri ci taabiin yi saxal nañ ko, ak ñu bëri ci boroom xam-xamu fiq yi ak xadiis yi. Mbokk yi, kon loola mooy ñetteelu point bi ci lañ taxaw taxawaay gu yàgg googu, muy tudd moomu ñuy rendi, jur googu ñuy rendi mooy doon garantie ba doom ji su teelee faatu rek nañuy delloo waajuram garantie bi mooy ëllëg yawmal qiyaam mooy rammu ay waajuram bañ dugg aljanna, muy bu teelee faatu te majeuragul. Mbokk yi, ñeenteelu njariñ bi mooy am tudd lu ama am solo la, ndax li tax mu am solo mooy ci lañuy siiwale turu liir bi. Ndax defe naa liir buy soog a juddu, liir bi lañu wax, ñenn ñi naan naar bi, te liir moom du aw tur, naar itam du aw tur. Waaye kon bu ñu ko rendilee ab gàtt, daldi noddu tifli ko ci nopp ndijoor bi, ndax booy tudd noonu dong la, tudd doom lu simple la. Yow mi tudd boo jëlee doom ji, baat yi ñuy wax bu ñu noddu, da ngay noddu ba noddu gi egg, nga daal di tudd tur wi, daal di koy tifli ci nopp ndijoor bi, nga daal di dellu liqaam ba liqaam gi egg, nga tuddaat tur wi, daal di koy tifli ci, daal di koy ëf ci nopp càmmooñ bi. Lii rek mooy tudd. Waaye nag fii ci Sénégal moom dafa xaw a compliqué. Waaw, Sénégal doon fi boroom xam-xam yombul de. Mën ngaa jàng lool, sonn ci xam-xam lool, ñu woole ne la kaay tudd doom ji, nga tudd rek ñu weddi la. Ndax boo yemee ci noddu tudd tur wi, daal di koy ëf ci nopp ndijoor bi muy oreille droite bi, liqaamaat tudd tur wi, daal di koy ëf ci nopp càmmoñ bi muy oreille gauche bi, boo ci yemee rek ñoom dañ naan jàngoo. Ndax léeg-léeg daal dañ ciy yokk yoo xam ne léeg-léeg bu ñu noddee tudd tur bi tifli ko ci nopp ndijoor bi, liqaam tudd tur bi tifli ko ci nopp càmmoñ bi, daal di am lu ñu waxaat, daal di koy tifli ci naqatal bi, am lu ñu waxaat tifli ko ci jumbax bi. Moom daal dana am yu bëree bëri yuñ ciy yokk yoo xam ne Ki xamul nan lañ war a tudde ci lislaam, bu yàggee fekkee xeetu tudd yooyu, su woowee tuddukat boo xam ne moom ca nodd ga ak liqaam ga rek lay yem, tem xelam di am luy nux nuxi wala muy am ay dudd wala werante naan waa kii moom ndax tuddam gi jaar na yoon. Kii moom Sénégal daal lu xaw a yéeme la daal, ndax diine ji daa am yuñ ci yeneen yuñ ciy boole. Yooyu nag xëy na macha allah yu rafet la, ndax mag ñi itam ñu mën a gëstu lañ, ñu mën a sonn lañ, te Yàlla da leen di baaxee yu am solo la. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy nit mën naa bañ a def yooyu ay tifli ci naqatal bi tifli ci jumbax bi, yem ci noddu rek, tudd tur wi tifli ko ci nopp ndijoor bi, liqaam tudd tur wi tifli ko ci nopp càmmoñ bi, te du tee dana baax. Waaye ñu bari duñ ko comprendre ne noonu. Maa ngi koy wax ak benn waaye ne ko ndeysaan Sénégal day wàllu takkum sëy ni ñu ko jànge ci lislaam fi mu ne nii dem na bay bëgg a réer. Waaw, ba ma koy leeral ñuy waxtaan rek may expliquer ba ne ko fi mu ne kat ab sëy moom ñu bari duñu bàyyi xel ci ne yow Moodu Silla bi nga bëggee Daba Siise, te Daba Siise ci misaal am na ay kilifa, am na ndey ak baay, nga wax ak Daba Siise ba mu jox la kàddoom, nga dem ca kilifa gu mag ga muy baay ji ne ko ah man Moodu Silla day sa doom jii di Daba Siise laa bëggoon nga may ma ko soxna. Mooy la waaw d'accord naa, nangu naa, may naa la ko soxna. Waajur wa ba mu nee nangu naa rek, baay ba ba mu nee nangu naa rek, yow ku góor gi, yow Moodu Silla, Daba Siise mi ngay bëgg, ba nga demee ba wax ak baayam ne ko dama bëgg sa doom jii di Daba Siise nga may ma ko mu nekk sama soxna, baayu Daba Siise papaam ne la waaw nangul naa la ko. Ba mu la waxee nangul naa la ko rek, booba la sëy ba fasu. Bu ko defee kon la ñu dajewaat ca jàkka ja wala jumaa ja wala ëttub kër ga wala pénc ma naan dañuy takk sëy ba, loola luy barkeel sëy ba la, muy benn. Beneen ba itam mooy xutba bañ fay def, lañ cey jublu rek mooy taaj ñaar ñi nga xam ne ñooy ñaari partenaires yi nga xam ne ñoom lañu war a boole ci buumuk sëy, muy Moodu Silla ak Daba Siise, ne leen kat sëy wàccuwaay bii la am ci lislaam, yow Moodu Silla lii mooy say àq ci Daba Siise, Daba Siise yow itam lii mooy say àq ci Moodu Silla. Ma ne ko lii de boo xoolee moom la lislaam santaane. Waa ji itam nekk ku dégg jamono, ku xam société bi. Mu ne ma waaye fi ne nii jamonoy tey jii de ku ñu wax ne la yaay xutba sëy bi ba nga yem ci waaraate tem mbooloo mi teew tax xamuñu, jàpp ne sëy ba fasuwul. Ma ne ko waawow, ma ne ko lu leer nga wax moom kay. Sénégal moom na ma Yàlla baal lu bëree bëree bëri na nga ko jàngee ci lislaam, boo ca yemee rek am na nu muy demee dañ lay weddi. Ndax fi mu ne léegi takkub sëy léegi ñaan lay gën a nuru. Takkub sëy, xutbab sëy léegi ñaan sax la gën a nuru. Comme ni nga xam ne xutbab àjjuma ñu bëree bëri duñ bàyyi xel ne waaraate la, waaye na ma Yàlla baal ñu bëri ak ñaan lañ ko jàppee ba nga xam ne dañuy wax sax amin fu ñu wërta waxe amin. Léeg-léeg mu naan ragal leen Yàlla wala ittaqullah, ñu naan amin. Waaw, waaye léegi moom bu dee dañuy fas sëy ni ñuy def, dañ naan aywa diway ñaan, diwa koy may, diway jàng xutba bi. Waaw, xëy na sax diway ñaan diwa koy may baax na, ndax day tax ba su fekkee bàyyi ku jigéen ki mooy maye, kenn ci mbokki kiy bëgg ku jigéen ki mooy ñaan. Bu ko defee su fekkee kooku ñaan na, muy kenn ci mbokki kiy bëgg ku jigéen ki ñaan na, bàyyi ku jigéen ki may ko, wala kilifa ku jigéen ki, wala ki bàyyi ku jigéen ki délégué, wala ki bàyyi kilifa gi gën a sës ginnaaw boo xam ne baay bi am na ngànt ki mu délégué may ko, day tax seede yee gën a yokk rek. Loola moom lu am solo la. Waaye xutba bi daal léegi moom la taxoon ñu koy def léegi daanaka rek doy na waar daal, soppiku gi daal bari na lool. Ndax dañ cee bëggoon moom fa ñuy xutbaa ñaar ñiñ war a mayee ñu teew, ku góor kee ku jigéen ki, muy Moodu Silla teew, Daba Siise teew, ñu leeral leen àqi sëy bañ xam ko am déet. Waaye malheureusement léegi na xutba daal ak ñaan la gën a nuru. Waaw, yal na Yàlla gën ñoo tegaat ci yoon. Waaye kon mbokk yi, siiwal tur wi lu am solo la, te tudd mi ñuy rendi daa di jàpp bés Tudd moomu suñ ko rendee danañu may ñu siiwal tur bi, ndax tudd mi bis biñ koy rendi bis bu solennel la, bis bu am màndarga wala bis bu symbolique la. Ndax lan dañ koy tuddee sax ngénte, ngénte. Waaw, ñu daal di wutal liir bi aw tur, rendil ko gàtt. Ko defee nag ñu daal di xam ne kër gii nga xam ne fi la tudd mi xewe am na ku fi yokk, am na ku fi yokk si koo xam ne tey lañ ko wutal tur, mi ngi tudd nangam, sant nangam, diw di baayam, diw di yaayam. Lu am solo la. Waaw, te rawatina sax bu ñu rendee la ñuy rendi, moo xam gàtt la wala nag la wala gëléem, ndax gàtt mooy xar ak bëy. Waaw, xar ak bëy mooy gàtt. Moo tax ma ne moo xam gàtt la muy xar wala bëy wala nag la wala gëléem la, luñ ko mën a rendil rek, buñ ko rendee ba noppi dañu daal di séddale ci yàpp wi, daal di ciy togg. Buñ ci toggee rek ñëpp daal di xam ne nag tabaarakallaahu tey daal am na gan gu yokk si ci xeetu lislaam. Kon annoncé googu ñuy annoncé ne am na gan gu yokk si ci xeetu lislaam nii la tudd, dama wax ne tudd mi day gën a participer ci siiwal loolu. Ndax suñu toggee rek tibb ay bool, ñu ne waaw bool bi fu mu jóge, ñu ne diw moo doon génn, soxna si diw de moo doon génn, waaw, wala diw de moo doon tudd tey. Bu ko defee ñu ne waaw nu doom ja tudd, ñu ne ah mi ngi tudd Ablaye Silla wala mi ngi tudd Xadi Siise. Bu ko defee ñu daal di xam ne kat famille bee am na ku ca yokku si. Lu am solo la. Mbokk yi, bokk na ci njariñ yi tudd, day tax ba ku ko yëg rek ñaanal gan gi mu am barke, ñaanal ko mu am diine, ñaanal ko mu jub. Waaw, ñaanal ko itam mu tënku ci ndigali ay waajuram ak di teral ay waajuram. Waaw, ndax bu ñu toggee rek ba joxe añ yi wala reer yi, ñu ne waa añ bi fu mu jóge, ñu ne ca añu ngénte diw la. Ah, ñu ne ah diw moo doon tudd tey, wala soxna si diw moo doon génn. Ah, doom ji góor la wala jigéen? Ñu ne ah góor la de, ñu ngi ko tudd, nu mu tudd? Ñu ne Moodu Siise. Jigéen la, nu mu tudd? Ñu ne ah Daba Touré. Ñu ne waaw kay, Yàlla na ko Yàlla def muy mag mu am ñam, Yàlla na ko Yàlla def muy magum lislaam, Yàlla na ko Yàlla may mu dund te am ndey ak baay. Ñaan yu baax yooyu rek nga xam ne macha Allah xéewal yi ci nekk kenn mënu koo takk. Lool rek buñ ci bu fekkoon lool rek lañ ciy amee, ma ne kon tudd lu mat a fonk la. Waaw, dama ne bu dul dara rek ñaan yu baax yooyu rek war naa tax ñu fonk tudd. Mbokk yi, li doonoon cosaan nag ci li gën a baax mooy am tudd dey bu ko baayu doom ji mënee génne ci alalam moo gën. Waaye itam bu génnee ci janeen alal judut alali baay bi teewut baax na. Waaye daal baay ji, baayu doom ji su ko mënee génne ci alalam, làmb ci poosam mu jënd am tudd moo gën de. Waaye itam teewul bu ko ko kaneen jëndalee baax na. Waaw, moo xam maami doom ji la, maamam bu góor wala maamam bu jigéen, que ça soit maam bi jur baayam wala bi jur yaayam, bu mu ci mën a doon rek baax na, wala kaneen rek kum mën a doon. Ndax kat kenn ku ne xam ne ne Asan ak Useyn, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen rendil am tudd, moo leen wutal am tudd, te du seen baay, seen maam la. Kon loola bu fekkoon kaneen wut am tudd ku dul baay bi daganul, kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wut am tudd mu ñu rendil Asan ak Useyn. Wér na ni itam Ibnu Umar radiyallahu taala anhu ak njabootam muy ay doomam, ku ci masaana am doom rek moom du la wax ne la yaa koy jëndal am tudd, waaye da daan làmb ci poosam jënd lu ñu tudde sëtam yooyu nga xam ne ay doomam ñooy seen baay wala ñooy seen yaay. Kon baayu doom ji bu ko defee moo gën, waaye bu ko keneen defee teewut baax na. Mbokk yi itam li ëpp ci boroom xam-xam yi li ñu d'accord mooy am tudd li koy man. Kon am tudd itam faaw ñu leeral lan moo ko man, ban xeetu jur, ndax dama ne jur rek, ndax boo nee jur moom la cay dugg day yaatu. Waaw, xara nga ca, naga nga ca, bëyee nga ca, waaw, ba ci ginaar yi sax ci jur gi lañu, moom yaatu na. Waaw, Ban xeetu jur moo ko man? Ñu ne xeetu jur bi ko man day ñeent yi lay doon. Muy gàtt, gàtt nag mooy xar wala bëy ak gëléem ak nag. Kon daal yi ñoo mën a tudd ñeent yi: gëléem wala nag wala xar wala bëy. Kon ku ñuy tudd dañ koy rendil gëléem wala ñu rendil ko nag wala ñu rendil ko xar wala bëy daal. En tout cas yooyu lañ koy rendil, waaye lu dul yii daal matul am tudd ci li ëpp ci boroom xam-xam yi li ñu wax. Ndaxte dañu jële ci Anas radiyallahu anhu mu ne ñu ne annahu kaana yacuqu an waladihi bil jazuur, wal jazuur huwa dhakar wal untha min al ibil. Dañu wax ne Anas radiyallahu anhu moom bu masaana am doom bu koy rendil am tudd gëléem la daan doon am tuddam, maanaam jur gim daan tudde ay doomam gëléem la daan doon. Kon ay doomam yépp ñaari gëléem la leen doon rendil. Moo tax ñu ne jazuur nag mooy azzakaru wal untha min al ibil, muy gëléem gu góor wala gëléem bu jigéen. Waaw, bu ko defee nag képp koo xam ne Yàlla may na ko doom mu koy rendil gëléem wala nag, na fexe ba wut gëléem gu mucc ayib. Bu dee gëléem la koy rendil, bu dee nag la itam na wut nag wu mucc ayib. Beneen bi itam mooy bu dee gëléem la ñuy rendi, gëléem gi itam dañ koy rendil benn liir. Bu dee nag itam dañu koy rendil benn liir. Waaye ñaar mënuñoo bokk gëléem di ko tudde seeni doom, wala ñaar ñu bokk aw nag di ko tudde seen doom. Ci misaal, Moodu Silla am na doom, Sàmba Ture am doom, Moodu Silla ne joxeel nangam, ma joxe nangam, ñu jënd aw nag bokk ko tudde ko suñ doom yi, rende ko ci suñ tudd bi. Wala joxeel nangam, ma joxe nangam, ñu bokk jënd gëléem ñu tudd ci suñ doom mi. Nga xam dañu cotiser jënd aw nag wala cotiser jënd gëléem di ko tudde seen doom. Loolu itam islaam nanguwu ko. Moom daal bu fekkee dañoo bëgg a rendil seen doom nag wala gëléem, kenn ku ne nagu boppam wala kenn ku ne gëléemu boppam. Waaw, loolu nag mën nañ ci indi ñaari firnde. Waaw, ñaari firnde wala ñaari sabab. Bu njëkk bi mooy kenn munta indi texte bu wér ci xadiis wala ci sunna buy wane ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa cotiser di tudd benn doomam wala kenn ku mu yilif. Waaw, loolu moom mënuñu koo indil firnde ci sunna. Waaye itam amul benn firnde buñ mën a indi, benn preuve buy wane ne saxaaba yi kenn mas na ci cotiser di tudd doomam wala ku mu yilif. Déedéet. Waaw, moo tax imaam Ahmad ne lam asma fi dalika bi shay'in, mu ne man day musta toq ci sama nopp wax ju wér joo xam ne mën nañ ciy sukkandiku mu nekk preuve bu évidente, preuve bu leer naññ buy wane ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa cotiser di tudd doomam wala muy tudd ko mu yilif, wala saxaaba yi kenn mas na ci cotiser di tudd seen doom wala ko ñu yilif. Déedéet. Waaw, cotiser ñaar ñu judd ñu cotiser jëndal leen benn gëléem wala benn nag di leen tudd, loolu day ku ko gis faneen nga wax ko, waaye du li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan def, du lu ay saxaabaam daan def. Ñaareel bi mooy ginnaaw am tudd dañ koy jotee liir bi, dëgg-dëgg dafa war a nekk deret ju mata mata mat, dafa war a nekk daman kaamilan, deret ju mat yoo xam ne day méngoo ki ñuy jot. Waaw, waaye su fekkee nag Masamba dafa am doom, Mademba am doom, Masamba ak Mademba cotiser jënd genn gëléem di ci tudd seen ñaari doom yi, wala wennu nag di ci tudd seen ñaari doom yi, kon fi mu ne day mel ne doomu Masamba jotewuñ ko ci jur bu mat, waaye xaaju jur lañ ko jote. Waaw, doomu Mademba itam jotewuñ ko ci jur gu mat, waaye xaaju jur lañ koy jote. Kon day mel ne liñ koy jote dafa xaw a manqué bu fekkee cotisation def ci am.
Waaw, waxuma nag ñu cotiser loo xam ne dañ cey jënd ñaari gëléem wala ñaari nag, kenn ku ne jël benn gëléem tuddee ko sa doom wala benn nag tuddee ko sa doom. Waaye ñaari doom daal ñu cotiser jënd benn gëléem wala cotiser jënd benn nag, loola laa wax ne ku koy def sa yëfu bopp la, waaye bul ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa ko roye wala saxaaba yi. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci bu dee xar la wala bëy. Képp koo xam ne day rendil doomam xar ngir tuddee ko ko wala bëy, su boobaa mën naa nekk góor, xar mu góor, mën naa nekk itam bëy wu góor, mën naa nekk xar mu jigéen, mën naa nekk itam bëy wu jigéen. Waaye li gën de mooy bëy wu góor wa moo gën, xar mu góor ma itam moo gën. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal lim daan tuddee ay njabootam mooy xar mu góor wala bëy wu góor. Waaw, bu dee ci doomu Fatima yi sax na ci xadiis ne ñu ne aqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an il xasani wal xusayni bi kabshayni. Waaw, kabshayni. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal li nga xam ne am nañ ci firnde mu leer nàññi mooy ñaari sëtam yi, muy Xasan ak Xuseyn, kum ci mën a doon, kum ci mën a doon, bi mu gënee àdduna ñaari kooyu xar la ko rendil. Kon ñaari kooyu xar la rendil, ñaari kooyu xar la rendil Xasan, ñaari kooyu xar la rendil Xuseyn. Kon loola day wane ne bu góor bee gën, bu góor bee gën. Mbokk yi, am tudd li ñuy rendi ngir am tudd nan la war a mel? Yan charte lañ ci gàll, yan charte? Charte bu njëkk bi mooy bu mu am défaut, na mucc ci mbooleem ayib yi, ayib yi nga xam ne défaut yi nga xam ne day feeñ ci njëg gi wala mu feeñ ci yàpp wi. Maanaam bu mu am benn défaut boo xam ne day tax ñu koy wanteer di ko jaayee njëg gu tuuti. Bu mu am itam benn défaut boo xam ne day wàññi qualité yàpp wi. Loola moom boroom xam-xam yi ëpp ci fuqaha yi, ci boroom xam-xamu fiq yi, loolu la ñu wax. Ndax dañuy wax ne al aqiqatu bi manzilati al hadiyi wal udhiya, la yajuuzu fiha awra wala ajfa wala maksuura wala marida wala yujzi'u fiha illa ma yujzi'u fi l udhiya. Boroom xam-xamu fiq yi dañ ne am tudd daal daanaka mook hëdd yu ba ñuy rey ci Màkka ñooyam, wala mookum tabaski rek ñooyam. Comme ni ñuy moytoo cim tabaski, ni ñuy dawee cim tabaski jur goo xam ne day am défaut, di ko dawee cim hëdd yu jur goo xam ne day am défaut, nga xam ne dañuy bëgg kuy rendum tabaski na doon lu mucc ayib, kuy rendum hëdd yu na doon lu mucc ayib. Noonu lañ ko bëggee itam ci am tudd. Kon am tudd du patt, du ràgg, béjjën ba du damm ba ne këtteet, du doon lu feebar feebar bu leer nàññi. Moom daal lépp luñ taamu ci am tabaski, taamu ko ci am hëddiyu, moom la ñu taamu ci am tudd. Lu ñu bañ ci am tabaski di ko bañ ci am hëddiyu, moom la ñu bañ ci am tudd. Loolu lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Beneen charte bi kon wax nañ ne faaw mu mucc ayib, bu mu am benn défaut. Kooku mooy charte bu njëkk bi ci charte am tudd. Charte bu ñaareel bi mooy na matal sëkk nag at yi nga xam ne mooy tax mu doon tudd mu am jëmm, mooy tax mu doon tudd moo xam ne tudd mu mat sëkk la. Kon am tudd daal ngir mu doy am tudd, faaw mu am at yoo xam ne da koy matal. Waaw, kon faaw mu am at yu mat sëkk ci at yi ñu soxla ci am tudd. Boroom xam-xam yi nag li ñu d'accord mooy ba léegi am tudd ay atam ngir mu mat ñu ngi koy natte ci am tabaski rek. Am tabaski ak dundam nan la war a toll, ñu ne mat na, mat na, âge bi mat na. Waaw, kon am tudd ngir mu mat ci wàllu âge bi ñu ngi koy natte ci am tabaski fan lay toll ci ak dund, ñu ne âge bi mat na. Loolu nag day wuute ci bu dee gëléem la wala nag la wala bëy la wala xar la. Waaw, boroom xam-xam yi nee nañ su fekkee li ngay tuddee gëléem la wala nag la wala bëy la, faaw mu nekk saniyu, faaw ak dundam mat li nga xam ne moom la Bëy di matal wala gëléem wala nag, ñu ne saniyu la. Dinañ ci ñëw incha Allah. Bu dee xar la nag, faaw mu doon am jaza muy ak dundam, faaw mu àgg fi nga xam ne fa la dunduk xar di egg, ñu ne lii kat jaza la. Waaw, tudd naa ñaari baat nag, muy saniyu concerné bëy ak nag ak gëléem, tudd jaza mu concerné xar. Waaw, loolu nuñ koy natte? Ñu ne waaw, su fekkee gëléem la, ngir mu mat am tudd daal, faaw mu matal 5 at ba dugg ci juróom-benneeli at. Gëléem ngir mu doy am tudd, faaw mu am 5 ans ba dugg ci sixième année bi. Kon loolu leer na. Bu dee nag la itam, faaw mu matal 2 at ba dugg ci ñetteelu at bi. Kon faaw mu am 2 ans ba dugg ci troisième année bi. Loolu itam leer na. Bu dee bëy la, faaw mu matal 1 at ba dugg ci ñaareelu at bi. Bu dee bëy la, faaw mu matal 1 at ba dugg ci ñaareelu at bi. Waaw, léegi nag kon yooyu mooy jazaa ci wàllu nag ak gëléem ak bëy. Mu déggal mooy sani yu boog, ngeen baal ma, loolu mooy sani yu ci wàllu nag ak gëléem ak bëy. Jazaa nag ci wàllu xar, xar ak dundam fan la war a egg ñu ne mat na jazaa, mat nam tudd? Xar day ngir mu mat am tudd, faaw mu am 6 weer ba dugg ci juróom ñaareelu weer bi. Kon faaw mu am 6 mois ba dugg ci septième mois bi. Kon loolu defe naa itam leer na ci mbokk yi. Mbokk yi, am tudd nag, li ci gën ci li ëpp ci boroom xam-xam yi mooy comme ni nga ko waxee woon, bu dee góor la ñu rendil ko ñaari gàtt. Bu dee ci wàllu xar la wala bëy, bu dee góor la ñu rendil ko ñaari gàtt, ndax loolu xadiis yu bari saxal na ko. Ñu ne Yonent bi salaam dane: anil gulaami shaataan wa anil jaariya yaani shaatun. Waaw, anil maanaam bu dee góor la nañ ko rendil ñaari gàtt. Doom ji bu dee góor la nañ ko rendil ñaari gàtt, bu dee jigéen la itam benn gàtt doy na. Mbokk yi, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne kon doom ju jigéen buñ ko rendilee benn gàtt rek doy na. Waaw, léegi bu dee doom ju góor la nag, boo ko rendilee benn gàtt nag, ñu ne fa in iqtasara man yacuqu an iddakari an shaatin waxida faqat ajzaa dalika inda aamati alfuqaha wa kaana xilaaf al afdali. Ñu ne su fekkee nag doom ju góor ji da nga koo rendil benn gàtt rek, ndax loolu baax na wala déet? Ñu ne li ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ doom ju góor naam ku ko mën a rendil ñaari gàtt moo gën, waaye soo ko rendilee benn gàtt itam baax na. Waaye nag jàppal ne li muy baax baax nag defoo li gën nag. Baax na waaye gënut daal, gënut, ndax ñaari mbir. Mbir bu njëkk bi mooy def nga lu waroog sunna, def nga lu wuute ak sunna, ndax dañ ne Yonent bi salaam Asan ak Useyn kenn ku ne daf laa rendil ñaari gàtt. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Baax na de, maanaam doom ju góor nga boo ko mënee rendil ñaari gàtt moo gën. Boo ko rendilee benn gàtt itam baax na, waaye gënut. Ndax lan? Mooy nga sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy benn. Ñaareel bi itam mooy lii wane ne baax na donte gënul waaye baax na, mooy gis nañ ba tàyyi ay saxaaba ak i taabi'un yoo xam ne dañoo am njaboot rendil leen benn gàtt te moo ne doom ja góor la. Waaw, gis nañ ba tàyyi ci saxaaba yi ku rendil doom ju góor benn gàtt. Gis nañ ko ba tàyyi itam taabi'in yi def ko, ndax wér na ne Ibnu Umar radiyallahu anhu rendil na doom ju góoram benn gàtt. Waaw, nee nañ Ibnu Umar am na doom ba tàyyi, doom ja di góor mu rendi benn gàtt, doom ba wala doom ba nekk jigéen mu rendi benn gàtt. Kon moom benn gàtt rendil na ko doom ju góor, rendil na ko doom bu jigéen. Beneen bi itam mooy ku ñuy wax Urwa Ibnu Zubayr itam, moom doom ju masaanaam benn gàtt la koy rendil, moo xam góor la moo xam jigéen la. Kon benn bi itam baax na itam wax dëgg Yàlla. Mbokk yi, kañ lañu war a rendi am tudd?
Mbokk yi, li doon sunna de nga xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci mooy am tudd ñi ngi koy rendi bésub juróom ñaareel bi, waaye nag dañ ciy wàññiwaale bis bi doom ji juddoo, bis bu doom ji juddoo. Waaw, maanaam septième jour bi lañuy rendi liir bi am tudd, waaye dañ ciy wàññiwaale, dañ ciy compter waale bis bi mu juddoo. Nga xam ne bu juddoo samedi, da nga naan samedi benn, dimanche ñaar, lundi ñett, mardi ñeent, mercredi juróom, jeudi juróom benn, vendredi juróom ñaar. Waaw, nga xam ne bis bu mu juddoo rek, bis ba ko jiitu bu dellu see lañ koy rendil am tudd. Ndax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kullu gulaamin murtahanun bi aqiqati tudbaxu anhu yawma saabi. Ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane bisu juróom ñaareel bi lañ koy rendi. Kon loolu day wane ne tabaarakallahu bis bu xale bi juddoo rek dañuy xool bis bi ko jiitu bu dellu see rek moom lañ koy tudd. As-salafu saalix itam loolu lañ daan jëfe. Xale bi bis bu mosaana juddu rek, bis ba ko jiitu bu dellu see muy juróom-ñaareelu fan bi ca lañ ko daan tudd. Ngir lan? Ngir dabu, ngir dàkk li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan def. Te jëf ju ne nga dàkk na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon defee mooy tax nga am tuyaabay kuy roy sunna, kuy topp sunna. Wax nañ ne Ata Ibnu Abi Rabah, nga xam ne moom la ñu tuddee tilmiidu saxaaba, mooy élève saxaaba yi, dane ra'aytu nnaasa yataxarrawna bil aqi anhu yawma saabi'i. Mu ne gis naa ne daal saxaaba yi ak gaa yu baax yi, mboolem ñi daan dàkk sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ko jéem a jëfe ci tudd seeni doom, ñoom ñépp buñ masaana am doom dañu xool bis bi mu juddoo lañu commencé di wàññi ba ca juróom ñaareelu bés ba ñu daal di koy tudd. Waaw, kon ñiy tudd ci bisu juróom ñetteel bi xëy na ñoom bu ñuy wàññi dañ dul wàññi waale bis bi mu juddoo. Waaw, bu ko defee kon wax dëgg Yàlla, kon am tudd bu ñu ko rendee beneen bis bu dul juróom-ñaareel bi, maanaam lu weesu juróom-ñaareel bi buñ ko ci rendee, su boobaa itam gënut de, xanaa na fekk rek amoo ko woon. Waaw, bisu juróom-ñaareel bi ngay xaar bam jàll ngay soog a rendi am tudd te fekk amoon nga ko ca bisu juróom-ñaareel ba, loola ku ko def defoo lu gën. Waaw, fekk amoon nga ko, mais soo ko amut nag dara nekku ci. Dañuy wax ne su fekkee bisu juróom-ñaareel bi sa loxo jotutoon sa ginnaaw, amoo woon loo jënde am tudd, wala mayuñ la ko, wala amoo foo ko mën a fàggoo, su boobaa mën nga koo rendi ci beneen bis bu dul juróom-ñaareel bi. Waaye dañuy wax ne nag bisu juróom-ñaareel bi bu la rawee, li gën mooy nga yokkaat ci yeneen juróom-ñaari fan, muy lan? Nga xaar ba ca 14e jour ba, muy fukkeelu fan ba ak ñeent. Waaw, buñ demee ba fukkeelu fan ba ak ñeent amoo ko, ñu ne da ngay yokkaat juróom-ñaari fan, muy xaar ba ca ñaar fukkeelu bés ba ak benn, muy 21e jour bi. Loolu itam wax nañ ne noonu la gëne. Waaw, Imaam Tirmidi nee na wal amalu ala hada inda ahli l ilmi yastaxibuuna an yudbaxa an algulaami alaqiqa yowma assaabic, fa in lam yatahayya yowma assaabic fa yowma arrabica ashar, fa in lam yatahayya uqa anhu yowma 21. Waaw, Tirmizi nee na li gën mooy xale bi bu juddoo nañu wàññi commencé ci jour bi mu juddoo ba ca septième jour ba, ca jour boobu muy septième jour bi, juróom-ñaareelu fan bi ñu rendil comme tudd. Ñu ne su fekkee nag baay ji, baayu xale bi, juróom-ñaareelu fan bi amut, loxoom jotul ginnaawam, munta amutoon lum jënde am tudd, kon nee na li gën mooy na xaar ba ca fukkeelu fan ba ak ñeent, kon day yokkaat yeneen juróom-ñaari fan. Ñu dem ba ca fukkeelu fan ba ak ñeent taxut mu am, na yokkaat yeneen juróom-ñaareelu fan, yeneen juróom-ñaari fan, muy na ko rendil ca ñaar fukkeelu fan ba ak benn, muy 21e jour ba. Waaw, bu ko defee nag ñu ne fa in lam tusbax fi hadihi al ayyaam Dubixat xiina yatayassar wa kullama ujjilat kaana afdal. Ñu ne su fekkee nag amoo ko ci juróom-ñaareelu fan bi, amoo ko ci fukkeelu fan bi ak ñeent, amoo ko ci ñaar fukkeelu fan bi ak benn, ñu ne nag léegi tënkatuñ la, saa yoo ko amatee rek baax na, waaye lum gën a gaaw de moo gën. Looloo tax sax am ñoo xam ne dañ naan nit ki sax su fekkee ay waajuram amuñu luñ ko jëndalee xarum tudd wala gàttub tudd wala jurub tudd, jur buñ ko rendil ci am tudd, bu demee ba màgg mu yëg ne moom day rendi luñ ko woon am tudd, su demee ba liggéey ba am lum ko jënde, bu ko neexee mën naa jënd rendil boppam am tudd, dabaatal loolu nga xam ne moo rëccoon ci ay waajuram. Mbokk yi, ay détails yu ndaw lañuy leeral rek tëju ko bunt bi incha allahu rabbi. Muy ki nga xam ne dafa teel a juddu, muy ki nga xam ne liir bu prématuré la, dafa juddu, dafa teel a juddu daal te indaalewul bakkan, kooku lan mooy àtteem? Ñu ne ki nga xam ne ëmb bi dafa tuuru, nañu xool su fekkee ëmb bi jamono jamuy tuuru xëy na matagul, yenn màndargay cër yeeg yooyu sax feeñagul, mu teel a tuuru lool te matagul, màndargay cër yi luy màndargaal loxo yeeg tànk yeeg yu mel noonu feeñagul wala feeñul ba mat. Loolu nga xam ne dafa tuuru te màndargay cër yi feeñagul feeñ gu mat, kenn du ko tudd, kenn du ko rendil, kenn du ko rendil am tudd. Ñu ne waaye su fekkee nag bi muy juddu cër yi mat na, maanaam ëmb bi bi muy tuuru cër yi mat na ba jotoona amug ruux, maanaam daal ëmb bi lu mu gàtt-gàtt mat na 4 mois, mat na 4 weer, dañuy wax ne loolu sopp nañ nag ñu rendil ko am tudd, wutal ko tur. Waaw, maanaam daal su fekkee bi muy juddu, maanaam dafa judd rek faatu, dafa juddu faatu, benn indaalewul bakkan wala indaale na bakkan te cër yi mat na. Waaw, ñu ne su boobaa dañu koy wutal tur, mën nañ koo rendil am tudd, wutal ko tur. Waaw, waaye itam li tax ñu ne danañ ko rendi wutal ko tur mooy mat na melokaanu doomu aadama. Waaw, te itam danañ ko sang, danañ ko jullee. Kon lii mooy ki nga xam ne indaale na bakkan daal di faatu. Waaw, kon doom jële mooy ki nga xam ne moom matagul, bi muy juddu matagul, matul rek mu daal di juddu, bi mu juddoo indaalewul bakkan te màndargay cër yi feeñul, kooku kenn du ko tudd, kenn du ko tudd, jërul ñu koy sangaka yu mel noonu. Waaye ki nga xam ne nag cër yi mat na, tànk yi mat na, loxo yi mat na, cër yépp mat, te xëy na jot naa indi ruux rek mu daal di faatu, kooku dama wax ne ginnaaw indi nag ruux rek mu faatu laata bisu ngénte bay jot, laata juróom-ñaari fan bay jot, wala mu juddu nii rek noyyi tuuti faatu, dama wax ne kooku dinañ ko sang, danañu ko sang, danañ ko jullee. Waaye itam suñ ko manee rendil am tudd, wutal ko tur itam dara nekku ci. Ndax lan? Ginnaaw loolu ñu koy rendil dañ ko koy tayleel, Yàlla da ciy sukkandiku itam rammu ay waajuram, ngir rek dabu rammu googu nga ci mën a am rek jar na boo ko mënee nga rendil ko am tudd. Waaw, ba léegi itam ki nga xam ne dafa juddu indaale bakkan, dund ay fan, waaye laata ñuy àgg ca bisu tudd ma mu daal di faatu, mu daal di faatu, kooku itam wax dëgg Yàlla, maanaam laata muy am juróom-ñaari fan faatu, kooku itam buñ ko mënee rendil am tudd day baax, buñ ko mënee rendil am tudd wutal ko tur day baax. Niki noonu itam ki nga xam ne Yàlla dafa dogal bi muy faatu juróom-ñaareelu fan bi weesu na, xëy na Yàlla dafa dogal ca juróom-ñaareelu fan ba waajuram amutoon lum ko jëndalem tudd, Yàlla dogal nag diggante bi laata muy am lum ko jëndalem tudd rek doom ji faatu, kooku itam tudd moomu saa yoo ko manee, donte faatu na, saa yoo ko manee rek rendil ko te nga wutal ko tur. Mbokk yu baax yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci nan lañuy rendee am tudd. Mbokk yi, am tudd ana nan lañ koy rendee? Mbokk yi, suñuy rendi am tudd, Dañu koy tëral mu tëdde ci wetu càmmooñam, muy côté gauche am. Bu ko defee daal di jublu xibla. Xibla nag mooy fi ñuy jublu bu ñuy julli. Waaw, su tëddee ci wetu càmmooñam, ana lan mooy jublu xibla? Xanaa biir bi ak tànk yi yu mel noonu ñooy jublu xibla, muy fi ñuy jublu bu ñuy julli. Su ko defee ki koy rendi daas paaka bi ba mu ñaw, ndax loolu itam ci yërmande la. Te itam paaka bi muy rendee, moom miy rendi da koy téye ci loxo ndijooram, muy main droitam, loxo ndijooram bi ñuy lekk. Su ko defee suy rendi lan lay wax? Day wax allahumma minka walaka aqiqatu fulaanin. Fulaan googu nag tur wa lay tudd. Waaw, nga xam ne kon moom miy rendi faw itam ñu xamal ko turu ki ñuy rendil tur tudd mi, maanaam turu liir bi, faaw ñu xamal ko turu liir bi. Bu ko defee mu ne allahumma minka walaka aqiqatu, bu fekkee liir bi Sàmba lañ koy tuddee, mu ne aqiqatu Sàmba Ture. Waaw, bu dee liir bi Daba lay tudd itam mu ne allahumma minka walaka aqiqatu Daba Siise. Soog a wax bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar. Mbokk yi, loolu itam bu ko munta wax, bu waxee bismillah allahu akbar rek doy na. Même bu waxee bismillah rek doy na. Xëy na allahumma minka walaka aqiqatu fulaan mooy yow Yàlla, jur gii ñuy rendi, mala wii ñuy rendi, ci yow la jóge, te yaa tax ñu koy rendi, te li tax ñu koy rendi mooy diw lañ koy rendil ngir mu nekk am tuddam. Loolu mën nga ko wax ci làkk boo di làkk bu mën a doon. Yow Yàlla, lii de tuddum diw la, daane bismillah allahu akbar. Loolu mooy allahumma minka walaka aqiqatu diw, aqiqatu diw, aqiqatu Sàmba Silla bu fekkee liir bi góor la ci misaal, wala aqiqatu Daba Ture bu fekkee liir bi jigéen la ci misaal. Soog a wax bismillah allahu akbar, daal di rendi ba dagg boli gi ak ñaari sëddiit yu mag yi. Waaw, bu ko defee loolu moom taabiin yu bari daanañ ko def, te boroom xam-xamu fiq yu bari itam wax nañ lu mel noonu. Kon loolu itam ñu gën koo bàyyi xel. Ñu xool nag leeral gan la boroom xam-xam yi indi ci yàppum am tudd. Am tudd buñ ko rendee, yàpp wi nan lañ bëgg ñu jëfandikoo ci? Li ñu bëgg mooy ñu séddale ko ñetti xaaj. Waaw, def ko trois tiers. Benn tiers bi ñu yemale ko ci kër gi liir bi juddoo, kër gi ngéntele xew. Beneen tiers bi ñu saraxe ci, beneen tiers bi nag ñu joxe ci hadiya, maye ci dëkkandoo yeeg xarit yeeg mbokk yi. Defe naa noonu ñu koy def daal baax na, ndax nee nañ boo koy séddale, moo xam yàpp wu ñorut wi ngay séddale baax na, wala nga togg ko ba noppi séddale ko baax na. Moo tax itam ñam yooyu ñuy def itam baax na. Waaw, togg yooyu ñuy togg, bu la neexoon sax doo ko séddale ñetti xaaj yooyu, bu la neexee itam mën nga koo bañ a séddale ñetti xaaj yooyu, waaye boo rendee tudd mi lépp nga maase togg ko jox ci ñi nga xam ne ñooy gan ñi, wala jox ci dëkkandoo yi ak xarit yi, su boobaa itam day baax rek, day baax. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, am tudd itam li ñu ci gën a gën a gën a bëgg ci boroom xam-xam yi, li ëpp ci li ñu jàngale mooy yàpp wi bu ñu toj yax yi. Loolu nag ab sew-sew la moom. Am tudd ab liir liñ ko rendil, moo xam xar la wala bëy la wala nag la wala gëléem, bu ñu koy togg, bu ñu mënee bañ a toj yàpp wi, jël jaasi rek di toj yàpp wi, waaye xanaa nañu dagg yàpp wi rek ca fi cër yi, fi yax yi sofaloo, fi yax yi sofaloo ci mafasil yi, muy ci articulation yi. Loolu am na ñu am technique gu fees ñoo xam ne mën nañoo tàqale yàpp yi, mën nañoo fexe ba def yàpp yi ay dog yoo xam ne du jar ñuy toj yax, waaye dañuy yax bu ne rek dañ koy daggee fa mu sofaloo moroom ja, muy ca mafasil ca articulation yi. Buñ ko mënee def noonu daal, nga xam ne booy togg sax yàpp yu ànd ak yax yi ngay togg, nee nañ loolu moo gën. Xanaa loolu gaat nga gu rafet la rek ngir bëgg doom ji na mat, bu mu am benn sikk, bu mu am benn laago wala ndog-ndog. Xëy na loolu lañ ci jublu, ndax Dañu wax ne Aïcha radiyallahu anha wax na lu mel noonu, nee na laxmul aqiqa biñ ko ci laajee ba mu ci wax dana yutbaxu judulan, aha, yutbaxu laxmul aqiqa judulan wala yuksar minha azmun, wal judul hiya al idaamu allati kasaha al laxm wa quttiat min mafasiliha walam tuksar. Waaw, wa in quttia al laxmu wa kusirat al izaam jaaza wa kaana xilaafa al afdal. Sayyidatuna Aïcha nee na daal comme ni ma waxoon sànq, muy yàpp xarum tudd wala nag wa wala bëy wa wala gëléem ga, buñ koy togg li gën mooy ñu bañ a toj yax ya, waaye nañ ko daggee fa yax bu ne sofaloo ak moroom ja, muy mafasil ya wala articulation yi. Loolu nag ñi xam, ñi am xam-xamu fees dëggit, ñi am technique gu fees dëgg ñoo ko man. Waaw, mu ne buñ tojee yax yi itam teewut baax na. Am na boroom xam-xam yi ne buñ tojee yax ya baax na de, waaye nag gënut. Kon mbokk yi, defe naa lii daal mooy li nga xam ne dañ ne woon nañ ko rotal ci wàllu am tudd ak li ci islaam wax. Xam naa di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmmuñu, sàmm njaboot yépp, di tàggoo fii ñëpp, di ñaax mbokk yi ñu abonné ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak deeme, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.